Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ousmane Tounkara, lii mooy problème am. Yàgg nañ ko bëgg a kaas de, mais xam naa dañoo xamul fu ñu koy jaar. Ñu ne nañ ko jaar ci Adamo. Ousmane Tounkara, ma wax la benn affaire: 90% yi topp Sonko, 100% yëpp ñu ngi ci Wally. Lu leer laa lay wax. Wally Seck, boo duggee ci moom dootoo ko defeti. Adamo, ku mu tooñ, attaqué Adamo. Maa ngi nii, jël leen seen responsable. Man du ma déglu conseil yu kenn. Sama ñaari dambal yi mooy samay conseil. Bu ma sama dambal bi ne jëmal gauche, ma jëm gauche, jëmal droite, ma jëm droite. Takk leen seen xuur yi mu dëgër, ngeen jàkkaarloog Adamo. Man dugguma ci politique, mosuma wax Ousmane Sonko lu ñaaw, te du mos a am ci àdduna bi. Politique ma déedéet. Bu gan gay dani laa ne mu laa bu mu ko tudd ci yëfu ñàkk fayda yooyu, ndax kilifa la. Pare naa ci. Sama yoon newul ci Sonko, sama yoon nekkul ci président. Mais Wally Seck bo attaqué leen ma man, mais Wally ku ko laal cottu ndayam di nga xam ne Sénégal day yëngu. Wally rek aca ñu dem. Wally Seck, la ilaha illallah. Wax salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Xaw ma Ousmane Tounkara la, xaw ma Ousmane Tounkara day génn na, moo ngi wax ci Wally Seck, di wax ci man.
Ngeen gànnaay seen waajooju nekk Allemagne bis bu ne Adamo, ndax keroog gis naa ko mi ngi raam di bëgg a dugg sama affaire.
Musuma dugg ci gàddam, xaw ma sax kuy Ousmane Tounkara, xaw ma sax ndax existé na.
Li ma xamal bàyyi Wally Seck moo bari, li ma xamal Wally Seck moo bari, li ma xamal ña famille Wally boobu. Gis nga, bis boo duggee ci man, Wally day daw génn Sénégal, toxu Guinée Bissau.
Mu naan ay Wally Seck, li ma ko xamal la ma xamal papa bu bari, cottu ndayam xamaloo ko papaam. Wally Seck de, boo duggee ci gàddam, barki alxuraanu karim, ah, boo duggee ci gàddu Wally Seck dootoo ko defeti. Wally Seck mooy Sénégal.
Te Wally Seck mi ngi may dégg. Wally, sa saagakat bi alimenté ko muy saaga nit ñi, bis bu yeggee ci man di nga daw génn Sénégal. Ça, je te le promets.
Boo ma taxee wax ba ma katt nday yi fii, politique bi lépp laay doxaan ndeyam. Man duma politique. Wally Seck jàmm lay am. Man dugguma sa gàddu. Ku bëgg bës daal da nga naan naa dugg ci Adamo. Bu la Yàlla jayee ba nga ne cas Wally, ma dëgg ndeyi Sénégal.